Jàngatu président directeur général bu groupe E-Media Invest amaloon loole yëkkati woon ay coow, tax Mamadou Ibra Kane yëkkati tànkam nemmeeku si Serigne Moussa Mbacké Nawel ci Njaareem laata mu yegsi ci Daaru Minam ci dëkk bu sell bile, tax xalif général kullu murid dalal ko, wane mbégteem jëmale ko ci moom, naka noonu rafetlu liggéeyu président directeur général bu groupe E-Media Invest.
Alhamdulilah. Ki doon baax ki ko doon lépp lu baax rek lañ jublu. Xam naa ne la ñu wax ne moom nga wax lu baax dong nga si jublu. Alhamdulilah. Te innamal a'maalu binniyaat. Loolu am naa ci yaqin. Ba tax na dama jaar sant rek gërëm la. Loolu rek la. Loolu Yàlla rek laa ko seere. Ñaari wax yëpp benn la, lépp ci yiw la jëm. Waaw, noonu rek la demee, noonu rek la demee, amul benn lu ci nekk. Xam naa ko bu baax a baax. Moo ma ko wax, moo ko wax. Waaye nag sa xel dal bu baax a baax. Lu baax dong nga ci jublu woon. La nga ci jublu woon, innamal a'maalu binniyaat, la nga ci jublu woon rek nga ko ci am. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñay wax itam, ñoo itam lu wax dong lañ jublu. Kon yéen yéen a bokk lu ngeen fu ngeen jëm, yéen bokk lu ngeen bëgg, yéen bokk lu ngeen waaw. Defee yéen def war a demee noonu.
Occasion ci PDG bu groupe E-Media feddaliwaat kóllëreem, naka noonu pas-pasam ci yëkkati lépp lu jëm ci yoonu murid.
Gis ak Serigne Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Dafa ne dégg naa lépp, waaye na sa xel dal. Du noonu, noonu la ko waxe. Man ngay liggéeyal. Loolu nag Serigne Mountakha ak nu mu toll, bu waxee loolu, loolu war naa dalal sa xel, ndaxte jarul dellu si waat. Loolu lu mu wundu rekk, maanaam coow biñ fi yëkkati woon, wax ji dañ ko wëlbati, bëgg koo jëmale fu mu jëmul woon. Waaye Yàlla ak suñu kilifa Sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke ak dalam ak bëgg jàmmam ak laabiram ak nu mu yaatoo ak nu mu ubbee ko ngir Sénégal, ngir yoon wi, ñépp gis nañu taxawaayam.
Bu am solo gunge ko ci njiital Serigne Abo Mbacké. Touba dalal président directeur général bu groupe E-Media Invest ginnaaw ba xalif général kullu murit.